Mbokk yi, asalaamaaleykum, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi, wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 9 waxtu bisimila ci xibaar yi.
Adama Ndione.
Doore ko ak 22 nit yi ñu daal di nag interpellé ci waaxi Mbuur yi, autorité yëngu ci wàllu administration santé yëpp daal di koy amal, ndax dañoo doon rek wàcc ci ab gaal gannaaw ba ñu defee 2 ayu bés foofa ca Guinée. Loolu waral coow la. Dinañ ci dikk ak Babacar Sow ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Dinañ dem Thiès, foofu itam Auchan dafay daal di nag tëj ci ni yeneen marché yi bu 14 heures jotee, muy dogal boo xam ne autorités yi dañoo bëgg rek dogal boobu ñu jël ci wàllu marché yi ñu daal di koy nag saafara. Nee na lenn daal mooy seen menace, mooy marché central daal ba léegi rassemblement yi ca daan am ñu ngi ko fay daal di nag nemmeeku. Mareyeur yi jàpp ne ñoom nag amuñu beneen site. Babacar Ndaw dina ci daal di àddu ci biir xibaar yi lay doon. Ay comprimé di ay garab yoo xam ne nee ñu daal ay vitamine la, dañ ko jox ay jigéen yuy jaay, ay jigéeni jaaykat, ay nit ñu bàyyi ko Corée du Sud ñoo leen ko daal di nag jébbal. Ñoom jigéen ñi nag naanuñu ko, dañ ko daal di yóbbu kër docteur ngir ñu daal leen koy saytul. Kii di docteur Diabel Dramé dina ci daal di nag addu. Leef yi fële ca diwaanu Sédhiou la xewe. Dinañu dikk itam ci producteurs yi yi nga xam ne ñooy defar wàllu masque yi ak barrières yi nga xam ne nag mooy tax nit ñi mën mucc ci feebar bi, gel alcoolique yi ak yeneen équipement yooyu nag nga xam ne dañ koy defee fii ci mim réew, ndax nag mucc ayib gi mu nga ca ak jeexital yu mu mën rek am. Dinañ ci daal di teewlu ab njàngat ba tey ci biir xibaar yi lay doon. Dinañ dikk itam ci dogal bi ñu jël ci wàllu njàng meek njàngale meek enseignement yooyu ñu bëgg a def à distance. Mbir moomu nag waa CUSEMS authentique jàpp ne mënta nekk. La ñuy proposé classe yi nga xam ne dañuy def examen mooy ñu tas leen, ñuy ñëw ci l'école yi, bu ko defee distance yeeg yëpp ñu mën koo daal di sàmmonteeg moom te jàngal leen ñu waajal examen yi. Kii di Dame Mbodj loolu la daal di yëkkati ci biir xibaar yi, dinañ ko daal di déglu, dinañ ci toftal yeneen i xibaar. Fàttali wax sa xalaat bi niñ koy defee férié bu jot, antenne libre lay doon. Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees kis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi moo ñu yóbbu ca Mbour, 22 ci ay nit yu ñu daal di nag interpellé, autorités yi administration bi ñoo ko daal di nag def. Ñoom nag dañoo nekkoon ci biir ab gaal, bëggoon rek costé ca quai de pêche bu Mbour. Ñoom nag 2 ayu bés ñu ngi woon Guinée Conakry, moo tax daal xel daal di ñaaw ci ñoom ngir rek ñu daal leen seet ba noppi. Ñooñu ñëpp la ñu daal di nag boole mettre leen en quarantaine, daal leen ber ngir def liggéey ba ca war ba noppi. Mbour, Babacar Sow.
Quai de pêche bu Mbour jamono ji nag ñu ngi ko doon saytu ba tax sax ci mujjantal ga xeex bi ñuy xeex coronavirus tax na ba ni ko gouverneur région bu Thiès Mouhamadou Moustapha Ndaw digle woon ak préfet bu département bu Mbour Mor Talla Tine daal dañuy jàpp benn gaal goo xam ni lu toll ci 22 nit doomi réew Sénégal ñoo teer ci quai de pêche bi jóge ci Guinée Conakry, di réew moo xam ni def nañ fa lu toll ci ñaari ay bés, di ay passagers yoo xam daal lañ leen teg loxo fii la ñuy seet ndax am nañu feebar bi waaw wala déet. Jamono ji ñuy wax ak yéen ñu ngi ci benn hôtel bu nga xamee ne mi ngi nekk ci diwaanu Mbour, te gaal googu nga xam ni itam moom la ñu teeree daal dinañ ko teg loxo. Ñuy fàttali itam ci wàllum couvre-feu bi guddi gi ñu weesu police bu Mbour daal dina teg loxo lu toll ci ñeenti ndaamaar, juróom benn nit, kenn koo xam ne ki itam dafa màndi woon di dawal ba far sax def benn accident. Ñaari nit ñoo xam ne itam dañoo màndi teg nañ leen loxo, yeneen ñett yoo xam ne itam jëfewuñu li yoon santaane. Babacar Sow depuis Mbour pour Sud FM.
Babacar bàyyi ko Mbour dem Thiès, foofee ak tëj ba ñuy tëj Auchan foofu ca passage à niveau ba Thiès, ne ñu 14 heures bu jotee, 2 waxtu nañ ko daal di nag amal. Dogal boobu nag dañoo bëgg dogal bi ñu jël ci marché yëpp ñu daal di ko fay appliquer. Lenn daal mooy menace ba sa Thiès mooy marché central. Gis nañ ne foofu daal dajaloo ba mu fay daal di am ba léegi. Mareyeur yi nag lañ ko layalee mooy amuñu beneen site ba ñu nekk ngir daal di amal seeni activité. Thiès, Babacar Ndaw.
Ginnaaw bi kilifa yi jëlee dogal di tëj marché yi ci Thiès 2 waxtu, lenn ci commerçant yi nekk ci marché central, rawatina bureau bu regroupement bi, naqarlu woon nañu li ñu bàyyi yeneen supermarché yi, bokk na ci Auchan, di dem ba 6 waxtu ak genn wàll. Mel na ne kilifa yi dellu si nañ ci dogal boobu. Ñoom ñëpp léegi la ñu méngale. Auchan ci boppam bi nekk ci passage à niveau jàkkaarloog commissariat central, 2 waxtu lay tëj comme marché central. Loolu nag di tawat boo xam ne commerçant yi rafetlu nañ ko bu baax a baax. Terewul tey jii bu deen beneen jafe-jafe am na ci marché central, moom mooy ndaje nit ñooñu, lim bu takk la ñuy nemmeeku. Mu mel ne foofee ñu ngi ciy xaar kilifa yi. Moo ne de way takk der yi bés bu nekk ñu ngi ci marché central, rawatina aljuma bi ñu jëlee dogal bu bees bi. Mbooloo yi takku la ñuy nemmeeku ci biir marché bi, bokk na ci place yi di mbëkkante jaaykatu légumes yi, waaye fi nga xamante ne mooy saam ak fi ñu jaayee jën yi. Bërëbu jaayukaayu jën yooyu sax, mareyeur yi seen bopp ñoom nee nañ tey ji amuñu ci pexe, ne fa ñu njëkkoon nekk dañ leen fa yëkkati fan yële ci ginnaaw. Tax nag tey ji bu ñu sukkandikoo seen njiit Habib Diène, nee nañu ne leen kilifa yi jàppale ci benn.
Beneen bërëb.
Fii nga xamante ni mareyeurs yi nekkoon nañ, xamatuñ ku moom, xamuñu semaine de fer moom, xamuñu famille Anna Faye, ñu képp ku mën ni moom. Ñun ñi ngi ñaan état rek, comme feebar dugg na dëkk bi te rassemblement bi la ñuy bañ, ñu may ñu yéeg foofu toog jaay suñu jën balaa 2 heures, ku ne kër dem ñëw si kër te du am benn problème. Loolu daal pour le moment ñu ngi koy ñaan. Espace bi yaatu na te yaatu na yaatu goo xamante ni ku nekk 1 mètre sax la ñuy wax, nit mën na soriantoo ak moromam 1 mètre 50 te boobaa du am problème. Kuy jënd jën bu ñëwee taxaw rek dañoo jaay ma, ñu jaay ko mu dem yoonam.
Naam, fan yi Thiès amul cas bu bees ci coronavirus bi, waaye jàpp nañ ne li ñu gis moom ci wàllu mbooloo ci marché yi mel na ne laaj na beneen taxawaay. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw, jaajëfal ko. Ñu dikk ci comprimé yi, muy ay doom yoo xam ne dañoo jàpp ne ay multivitamine la. Jigéen yi jaay banaan lañ ko daal di nag jébbal. Ay doomu Sud Corée ñoo leen ko daal di nag jox yi nekk ci service humanitaire ca Sédhiou. Booy atangi nii contexte bi xew nii nag ak coronavirus bi moo tax ñu daal di nag am tiitaange ñoom jigéen yi. Produit yooyu nag jotuñu ko jëfandikoo, daal di koy yëgal police, waaye itam yóbbu ko ci barab yu ñuy amale wàllu paj mi. Médecin chef district sanitaire bu Sédhiou, docteur Diabel Dramé, mu ngi wax ne daal nañ ñëpp bàyyi xel yi ni mel laata ñu koy jëfandikoo. Ñu déglu ko moom docteur Diabel Dramé ak moom Moussa Dramé.
Démb dañ ñu signalé ci benn village ne dafa am ay xale yoo xamante ne dañu yoroon ay produits. Léegi produits nag, li ñu wax ñoom, nee nañ agent yu nekk fii au niveau de Sédhiou d'origine asiatique, bon, qui travaille ici depuis, ñoom ñoo leen ko jox. Compte tenu de la vigilance parents yi, ñoom tamit ñu ne ah, lii moom duñ ko bàyyi noonu. Si la ñu avertir, bi ñu avertir ASC bi foofu, ASP bi woo ICP responsable de la zone, il nous a fait part de la situation et on a suivi. Ay multivitamines la, ay produits multivitamines yoo xamante ni ñu ngi jógee ci médecine traditionnelle asiatique yi. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yor, ñoom dañ koy utiliser en tout cas pour nu amee ay asthénie wala yu demee noonu. En tout cas produit la yoo xam pour ñoom la, mais dañ ne dañ ko jox xale yi rek juste pour appuyer leen, parce que comme que dañ fa daan ñëw di leen jaay banaan. Léegi ñu jox leen produit bi, ñu gisee ne am na ci ñoo xamante ni dañoo jàmbat ne dañoo sonn, ñu may leen ci. Mais amul dara loo xamante ni dàpp lu ñuy wax jublu nañ ko ci. Te it vraiment ñun am nañ ci njort lu rafet ne kat nekkul produit boo xamante ni dangereux, mais quand même on se veut avoir des réserves li nga xamante ni moom moo ci war lépp ñu def ko pour xam nature produit bi. Te it di leen wax ne xale yi tamit jotuñu jël produit bi. Police jël nañ mbir mi en main te it ñu ngi def enquête yi nga xamante ni ñoom ñoo ci war. Jamono ji dafa doy waar, doy waar goo xamante ni tamit ak lépp li nga xamante ni moom la ñuy dégg tax na ba ñuy ñaan askan wi, di ñaan waajur yi vraiment gën a saytu yenn yi nga xamante ni ñu ngi am ci communauté bi, ñu gën a vigilant daal par rapport ak li nga xamante ni moom la ñuy doxal ci biir communauté bi.
Ñu daal di dikk nag ci defar wi ñuy defar masque barrière yi ak gel hydroalcoolique yi ngir aaru ci coronavirus bi, ndax équipement yooyu daal méngoo nag santaane yi ngir daal di nag aar kii di consommateur bi. Sénégal daal di teg ay normes yoo xam ne jàpp nañ ne masque yooyu yu mucc ayib lay doon, waaye itam ci Sénégal gi lañ koy daal di nag defaree. Am ab comité boo xam ne dañ ko daal di nag samp ngir mu daal di nag xayma yëf yi, def évaluation bi, ñu daal di koy méngale ak li nga xam ne nag moom la ñu joxe àdduna wërngal këpp ci ay charte. Abdourahmane Dione nekk président bu association sénégalais yooyu ñu duppee ASN. Ñu déglu ko ak Ndeye Khady Diop.
Ci ASN en fait commencé nañ bu yàgg liggéey bi. Bi coronavirus bi commencé, li ñu njëkk a def mooy xool lépp loo xam ne norme la ci àddina bi yëpp, nga xam ne war na mën a jàppale ci xeex bi ñuy xeex coronavirus bi. Ci loolu la ñuy identifier li nga xam ne moom mooy gel hydroalcoolique yi, waaye tamit li nga xam ne moom mooy masque yi. Ñu am liggéey bu am solo buñ ci def, sukkandiku ci ay documents yi nga xam ne existé woon na déjà, que ce soit au niveau africain wala au niveau international, ba tey ñu am ay normes, muy norme ci gel hydroalcoolique yi, mu nekk aussi norme ci masque yi, li ñuy woowee masque barrière. Masque yooyu nag bokkul ak masque yi nga xam ne moom la ñuy woowee N95 wala masque chirurgicaux. Ay masque la yoo xam ne war nañ ko mën a produire de manière artisanale, c'est-à-dire soxlawul industrie bu mag pour def masque yooyu noonu. Ginnaaw bi ñu amee norme bi ba pare, étape bi ci topp moom mooy saytu qualité wu li ñuy produire, ndax respecté na norme yi am déet, balaa ñu koy dugal ci marché bi. Loolu nag liggéey la boo xam ne ñu ngi ci ànd ak suñu ministre, ministre de l'industrie, waaye tamit di ci liggéey ak yeneen ministre concerné yi, muy ministre du commerce, waaye tamit ministère de la santé. Ba fi mu toll nii am nañ benn schéma.
En tout cas, am nañ infrastructure bi pour def li ñuy woowee certification de conformité aux normes, ndaxte ASN umpale woo leen ne moom mooy gérer li ñuy woowee certification de conformité aux normes ci marque bi nga xam ne mooy marque Sénégal, marque NS. Tey ci muy masque yi, muy gel hydroalcoolique yi, am nañ règlement yi ñu war a permettre ñu saytu yi nga xam ne moom lañ produire fii ci Sénégal. Ba tax na fan yu néew dinañ mën a saytu produit yooyu, muy gel hydroalcoolique yi, muy masque yi, ba apposé ci marque bi, bu fekkente ne méngoo nañ ak qualité bi ñu définir ci norme yi, balaa muy àgg ci consommateur sénégalais. Ndax loolu moom mooy garantir na masque yi defar nañ leen ci anam yi nga xam ne moom la norme bi tëral. Moom mooy wane ne gel yi tamit defar nañ leen ci anam yi nga xam ne moom la norme yi tëral. Ba tax na bu ko nit ñi utiliser, dina def li nga xam ne moom lañ leen doon doyee, waaye tamit du leen exposé ci benn danger.
Waaw, ñu daal di nag dikk ci proposition bi nga xam ne ministre bi ñu dénk wàllu éducation nationale daal di koy nag amal ak njàng boobu ñu bëgg ñu def ko rek te fu waay nekk daal di koy amal à distance. CUSEMS authentique di ci joxe seen xalaat ne ñu daal nanguwuñu ko proposition boobule. La ñu daal di gis mooy ñiy def classe examen ñu woolu leen ñuy ñëw jàngi si, waaye itam ñu tas leen ba classe gi daal ñu néew ñoo ciy nekk. Bu ko defee nag mesures yi ñu joxe ci wàllu set geek yëpp ñu daal di sàmmonteeg moom. Dame Mbodj mi secrétaire général bu CUSEMS authentique loolu la wax, ñu xam ne ñu déglu ko ak Birama Ndiaye.
Waaw, ñun déglu nañ li nga xam ne moom la ministre de l' éducation nationale proposé pour matuwaay yéen war a jël pour xeex feebar bi ba noppi moo bañ a yàq sunu école bi ren, pour que ñu bañ a am année blanche. Loolu dégg nañ li mu wax, mais li ñu dégg, wax dëgg yàlla, doyul suñu xel. Parce que bu ñu demee bañ ne léegi cours yi dañ koy photocopier, dañuy jàng ci ay télévision ak lépp jafe-jafe yi ci nekk yëpp, dañuy jàng ci ay internet. Yooyu yëpp jàpp nañ ni ay xeeti proposition la yoo xam ne ku xam Sénégal du ko proposé. Kon li ñu jàpp mooy loolu mënul a nekk fii ci sunu réew, parce que Sénégal àggagul foofu. Kon nag ñun waa CUSEMS authentique, ñun li ñuy proposé mooy contrairement ak ñoom li ñuy wax, mooy xale yi toog ca seen kër, jàngalekat toog seen kër, ñuy ku ci nekk di jokkalante ak sa morom pour ñu mën a jàng. Kooku jàpp nañ ni loolu mënul a ne. Li mën a ne mooy ñu daal di bàyyi xale yi nga xam ne ñi ngi nekk ci classe yi nga xam defuñu examen, ñu kon ne toog seen kër. Ñi nga xam ne ñoo am seen examen ci daara yu lalu yi ñuy CM2 yi, ci daara yu diggu dóom yi muy troisième yi, ci daara yu kawe yi muy terminale yi, ñooñu la ñuy wax ñu dellu ci école bi nu mu gën a gaawee. Ñun jàpp nañ ni 21 fan doy na pour ñu dellu, donc fii ak semaine. Bu ko defee, bu ñu delloo, ñu xar classe yi ay pàcc, pàcc ko pàcc yu bari. Jàngalekat ya yoroon classe yi nga xam ne ñoom élèves yi ña nga toog koon ne bër ca seen i kër, ñoo ñëpp ñëw ci école bi, ñu séddoo classe yi. Classe def ko ay groupe yu ndaw, ay 10 élèves, ay 15 élèves ak 20 maximum. Bu ko defee xale yi ñooñu daañ mën a jàng ci programme bi, ñuy waxtaan ak ku ci nekk maître ba nga xam ne moo leen yoroon, bu dee ci élémentaire, bu dee ci moyen bi, bu dee ci secondaire bi, ku ci nekk ñu waxtaan ak ñeneen ñi nga xam ñooy ñëw dolli ko ci classe bi pour jàngal groupe yu ndaw yi. Bu ko defee ñu respecté mesures barrières yi. Bu ko defee xale yi ñuy raxasu bala ñoo dugg ak bu ñu génnee, xale yooyu di takk seen masque ba noppi nag. Comme groupe yu ndaw lañ, bu ñu paree, bu ñu amee récréation, ñu toog seen classe bañ a génn.
Ñu daal di dikk nag ci fexe ba daal di sàmmonte ak norme yi war ngir mucc ci feebar bi Covid 19 bi. Nii di nag sàmmkat yi fare ca foraay bu Sewexaay ca commune bu Ngoundiane, ñoom sensibiliser nañu leen ci riposte boobu ak jeexital yi nga xam ne épidémie bi di mbas mi daanaka sentir nañ ko bu baax a baax ci kii sàmmkat yooyu le. Ñoom ñiy xaarandi ñoom it ñu daal leen ci jàppale. Président conseil national maison des éleveurs bu Sénégal, Ismaïla Sow, ci njeextalu nag ndaje boobu ne def na ab visitam ngir daal di nag ñaax ñi nga xam ne ñoom la ko daal di séqal ca Thiès. Ñu déglu ko moom Ismaïla Sow ci micro Babacar Ndaw.
Di wax nit ñi aussi tey coono bi nekk ci àddina bi kenn ñaanu ko Yàlla, waaye nag koy fokk ñëpp xam ne aussi tamit ndogalu Yàlla moo mel noonu, parce que fa mu jëkkee ñoo ñu ëpp doole, ñoo ñu ëpp moyen, ñoo ñu ëpp kattan, ñoo ñu ëpp gis-gis, ñoo ñu gën a am fi efficacité ci côté yëpp. Waaye ñooñu tey gis nga musiba ba fa nekk na mu fay def. Loolu nag war naa tax sénégalais yi aussi tamit ñu gën a góorgóorlu, parce que lii ku mu dal ku ne na nga xam ne da nga am problème, parce que danañu la isoler sa famille et aussi tamit te loolu daal kenn ñaanu ko Yàlla. Et nit ñi nag mel na ne comprendre nañ ko, parce que yéen a dëggal seen bopp, ñoom ñëpp xam nañ ne tey boo gisee président jël décision bi wala.
Ministre wala keneen, xam nañu ne dañoo bëgg nit ñi que Yàlla musal leen ci situation bi. Moo taxoon ñu ñëw, mais aussi tamit di ñaan tamit que ñëpp def yar, que état tamit gën a bàyyi xel ci ñëpp, parce que gis nga sàmmkat yi moom li ñu nekkee, waaye lii moom kenn ku ne xam na ne ministre munu ci dara, président de la République munu ci dara, keneen munu ci lenn lu dul nii ñu def mbul kenn dem fenn, te kenn ku nekk nu moytu na nit ñi moytu aussi rassemblement. Waaw, loolu moom wóor nañu ne duñu bàyyi éleveurs yi gannaaw, parce que xam naa ministre bi ñu ngi liggéeyandoo ak moom, di waxtaan ak moom. Munuñu regrouper ak moom di waxtaan ak moom, mais jox nañ ko information yi ñu ko war a jox yëpp pour que moom mu war koo jàllale. Te xam nañu aussi tamit ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi xam na ne éleveurs yi ci nit ñi la ñu bokk. Xam na ne aussi tamit éleveurs yi bokk nañ ci ñi nga xam ne jar nañoo dimbali, parce que programme yi ñu nekk ci kanam ak période bi ñu ne mu nekk période de soudure, mais aussi ñu jublu ci ay Tabaski ak yeneen ak yeneen. Jur gaa ngi fi, jar naa dimbali, borom jur yi it jar nañoo dimbali. Te loolu moom yaakaar naa ne jarul sax wax, danañu am, danañu ko def ci, parce que Tabaski moom bu kese wane gannaaw rek dañ ciy waxtaan, ñu commencé di ci taxaw.
Ñu daal di desandi ci prolongement bi am ci wàllu confinement bi ca France. Yóbbu nañ ko ba 11 fan ci weeru nag mai. Sénégalais yi fay dund nag, mbir mi daanaka tar na ci ñoom lool. Naka lañ koy daal di nag gérer? Waaye jàpp nañ ne xeex Covid 19 bi daal jot na ko. Kenn ci ñoom di Mouhamed Mbeng, wàllu foofu lay dund ca France, moom dellu si na ci, ñu déglu ko ak Amadou Moustapha Dia.
Macron, sortie bu mu def bi, bon, je pense que rassuré nañu, parce que joxe na date quoi. Mu ne le 11 le confinement bi di jeex quoi. Par contre, c'est pas que ni confinement bi day jeex rek daa ñëpp génn quoi. Le 11, incha Allah, le 11 mai, école yi dina ubbiwaat, crèche yi ñoom ñooy njëkk, école élémentaire, collège ak lycée. Mais étudiants yi ñoom en fait, bon, du ñu mën a continuer seen, du ñu mën a def seen examen yi quoi. En fait, de toute façon, à partir du mois de septembre lañ koy mën a def quoi. Voilà quoi. Pour ce qui est des restaurants, café, cinéma, hôtellerie, loolu moom, bon, mënul ubbi avant on mi juillet. Mais en tout cas, bon, confinement bi sincèrement métti na, mais je pense que amuñu beneen choix quoi. Et puis bon, on a constaté depuis 4 jours que affaire bi stabilisé wu na quoi. Et puis effectivement fii ñi dañuy respecter les gestes barrières quoi. Xam nga, amul joxe loxo. Bon, même sooy def course, bon, da ngay respecter distance d'1 mètre. Donc voilà, génn aussi il faut autorisation bu wóor quoi. Donc voilà quoi. Mais métti na quoi. Et puis bon, man lu ma ci xaw a kii rek mooy, bon, au Sénégal quoi, gars yi mesuré wuñu gravité situation bi quoi. Mais affaire bu grave la quoi. Bon, en fait, chômage partiel bi, bon, comme léegi nii entreprise yi comme yu ci bëri bëri liggéeyuñu quoi, dañoo tëj. Léegi chômage bi, état bi en fait moom mooy jël en charge presque 30 %, entreprise bi jël 50 %. Mais ce qui est sûr, tu peux te retrouver avec 80 % si sa salaire quoi. Xam nga, fii ba le 11 mai, ce sera comme ça quoi. Et puis am na leneen lu mu wax aussi quoi, mooy que jusqu'à nouvel ordre frontières yi da koy tëj quoi pour les pays non européens quoi. C'est-à-dire qu'en fait, bon, entre guillemets quoi, fii sama Tabaski takk na suuf quoi.
Ah, kooku di xalaat Tabaski Pape Lay la ñuy daal di nag aj lii di wala sax daal di neenal dindi li nga xam ne mooy bor réew l'Afrique yi amee. Te Macron moom mu daal di wax, daal di koy yëkkati ay kàddu yooyu le. Forum social bu Sénégal moom nag joxe na xalaatam ci discours Emmanuel Macron boobu. Mignane Diouf, coordonnateur bu Forum social googu, la mu daal di nag gis mooy solution la bu mucc ayib ci réew l'Afrique yi, waaye faaw njiitu réew mi Macky Sall sëgg ci woote ab ndaje boo xam ne daal dafay dajale réew l'Afrique yooyu yëpp, di ab conférence panafricaine. Bu ko defee nag ñu daal di addu fii ci Ndakaaru ci annulation bi nga xam ne moom la ñu daal di def ci dette bi. Ñu teewlu njàngatu Mignane Diouf ak Amadou Moustapha Dia.
Nañ fexe niinal bor bi, mais nag toog toogaay boo xamante ne doon toogaay waxtaan ak ñi ñu ko lebal xaalis boobu, ñu d'accord ne xaalis bi duñu ko fay ci anam bi ñu ko lebee woon, mais dañ koy orienté ci épidémie bi, ci itam jàppalewaat koom-koom bi nga xamante ni suñu usines yi, suñu entreprise yi tey daanu na foofu. Itam beneen misaal mooy que ni Air Sénégal tey Avion yëpp ñu ngi toog. Manque à gagner boobu, fan la ko Sénégal di jëlee bu fekkee budget bi mu taxawal nii yëpp dafa niil? Il faut que donc xëy na mu dem lebi xaalis wala yi mu leboon ñu mu dugal ko foofu. Donc moo taxoon bi Macron waxee loolu, dafa fekk si itam ñun suñuy proposition ca njëlbeen ba, fekk si itam position boobu ñun buñ ko junjee ak waa Banque mondiale, ñu àndoon ci ak ñun, ñu junj ko waa FMI, ñu ne ah, mën na nekk, mais il faut ñu waxtaanee ko. Ñu gis itam ne le G20 toog na itam waxtaan ne ah, war nañu xoolaat bor boobu nañ koy niinale. Pape bi itam tudd nga ko ci wàllam ci feetu catholique yi, tudd na ko. Donc tey jii yëpp ñëpp a d'accord ni il faut que loolu ñu def ko léegi nag.
Ni ñu koy defee nag fu mu nekk nii, yan pexe la ñu war a lal ngir gaaw ci boobule fànn mun a teggi boobule bor?
Waaw, li ñu war a def ci suñu xalaat bu gàtt mooy que ni ndegam am na benn document bu ñu woowee appel de Dakar bu président bu Sénégal def, nañ jël appel boobu, diplomatie Sénégal fexe tas ko ci biir réewu Afrique yi, ñi ci d'accord yëpp ànd ne appel boobu kat ñun itam engagé nañu. Bu boobaa africains yi yëpp ñooy ànd dem ci seen partenaires yi, toog ak FMI ak Banque mondiale, xamal ko ni bor bi dañ ko war a niinal, mais nañ ci toog. Beneen bi itam mooy que ni les mouvements sociaux, les mouvements altermondialistes, le comité africain annulation de la dette des pays du tiers-monde li ñu bokk ñun, fexe itam def seen liggéey, li ñuy woowee diplomatie non gouvernementale, sukkandiko ci plaidoyer, sukkandiko ci wone njëriñu jël xaalis boobu niinal ko ci bor mi, mais dugal ko ci paj, dugal ko ci koom-koom, dugal ko ci njàng, dugal ko ci mbéy. Buñ ci àndee mën na am ñu wootewaat fii ci Dakar benn grande conférence panafricaine internationale boo xamante ni société civile, état, partenaire technique au développement, ñëppay toog, ñu d'accord ne nii lañ koy niinalee.
Le contradictoire. Le contradictoire di wute gis-gis ci ñaari kàngam yu bokk benn yoon. Ku nekk ak sa gis-gis, ku ne itamit ak ni nga koy càmbaree. Le contradictoire di pàcc bu bees bu leen Sud FM jagleel ci xibaaru suba si, ngeen koy am altine ak àjjuma.
Ba tey ci mbas mi lay doon ak coronavirus bi mi nga xam ne nag tax na ñu daal di tëj l'école yi. Ministre bi ñu dénk éducation nationale daal di jël matuwaay, wax ne daal la ñuy duppee apprendre à la maison, toog ca kër ga di jàng la ñuy def, jaarale ko ci yenn ci ay jumtuwaay ci wàllu woy xarala yi, wàllu télévision yi, rajo yi ak programme yi ñu leen di defal li ni mel, ndax daal lu dëgër la lu mën a taxawal xam-xam wala rek am na ay jafe-jafe wala yan buntu la war a mën a ubbil ñi nga xam ne ñooy def examen. Dañ ciy teewlu kii nga xam ne mooy directeur bu formation ak communication ba nekk ca ministère éducation nationale di Mouhamed Moustapha Diagne. Ñu déglu ko ak Adja Issa Niang.
Mouhamed Moustapha Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Yow yaay directeur formation communication, yor kàddu ministère éducation nationale. École yi dañ leen tëj ndax Covid 19, ngeen taxawal ab jumtuwaay ngir jàppale xale yi ñu jàng ci biir kër yi. Ndax dispositif boobu am na njëriñ, xayma ngeen ko?
Waaw, xam nga dispositif moom bis bu nekk ñu ngi koy xayma, ndax depuis crise bi am ci école yi dañoo teg benn comité de veille boo xam ne chaque jour dafay évaluer li ñuy wax apprendre à la maison. Donc bi ñuy waxtaan ak ki nga xam ne mooy responsable SINA, yore site seen ressource ñu koy wax éducation.sn, bis bu nekk, bis bu njëkk bi rek 6000 xale élèves dugg nañu ci site bi. Chaque jour dafay gën a yokk, xale yaa ngi ciy dugg, même enseignants yi ñu ngi ciy dugg. Donc loolu lu am solo la. Bi ci tegu mooy am na ay émissions yu ñuy def ci télé yi, TFM, T école, ñu ngi def ay émissions yu am solo. Te it non seulement sax xale yi ñu ngi koy suivre, ñu ngi seen parents ñu ngi koy suivre. Loolu lu am solo la. Boo ci yokkee nag jàngalekat yi ñu ngi créer ay groupe WhatsApp di encadrer seen i xale. Boo demee ci CRFP yi, maanaam fi ñuy former enseignants yi aussi, ñu ngi formateurs yi ak enseignants yi ñu ngi ci ay groupe WhatsApp. Loolu lépp soo ko boolee day nekk lu am solo.
Tey jii yan ñooy gàllankoor yu gën a mag ci dispositif bi?
Li ñu signalé nag mooy problème mu débit, maanaam internet bi ku ci comme ñu bëri dañ ci duggandoo, maanaam dafay xaw a am ay difficulté parfois pour télécharger, maanaam pour mën a jot ci cours yi. Loolu ñu ngi ciy liggéey ak Sonatel ba balaa yàgg nañ yokk débit bi ba nga xamante ne bi dugg ci site bi lu visiteurs yi bari bari, incha allah dina yombal liggéey bi. Kon daal vraiment ñu ngi ci sant yàlla, parce que au moins tey jii ministère de l'éducation nationale fexe na ba ci kër yi ñu ngi commencé, ñu ngi continuer di jàng. Beneen mbir bi nag mooy ñi nga xamante ne bi lee amuñu internet, amuñu sax parfois courant. Ñooñu ministre bi wax na les inspecteurs de l'éducation et de la formation, leen di wax IEF, nañu imprimer cours yi. Buñ ko imprimer ñu multiplier ko, ñu dem yët Di continuer di jàng ci seeni kayit.
Léegi ci wàllu examen yi, ndax yéen a ngi ci tàmbali xalaat bu dee reprendre nañ jàng bi wala bu dee dañuy yéex a reprendre, yan mooy alternative yi?
Waaw, xam nga Sénégal, système éducatif bi dafa bëri ay grève. Donc 2012 xaw nañ fa dem année blanche. 2012 boo leen fàttalikoo, examen yi ñu ko def octobre. 2018 aussi am na fi grève bu métti boo xamante ne bi tuuti ñu dem année blanche. Donc dafa nekk situation yoo xam ni ministère éducation nationale yàgg nañ ko gérer. Maintenant lu ñuy def, suñu demee ba 2000 ba le 4 mai, incha Allah, ñu ngi ñaan bu baax feebar bi jóge fi. Suñu daañu lu ñuy wax remontée de données, maanaam dañuy wax inspecteur d'académie bu ne ci 16 académie yi ñu am, inspecteur bu nekk ngay yónnee ay données, maanaam wax ni ñaata waxtu lañ toog tey jànguñu te waroon koo jàng. Su boobaa nag ministère de évaluation ci lay mën a xam ndax dafay joyanti calendrier scolaire bi, maanaam gën koo yokk wala déet, tout étant entendu que école moom 31 juillet la war a tëj. Donc ñu ngi liggéey, ministre de l'éducation nationale Mamadou Talla ñu ngi liggéey ci hypothèse yëpp: hypothèse u 4 mai cours reprendre, wala boog 4 mai ñu yokk, président yokk suspension bi. Lu mu ci mën a doon, suñu objectif mooy daañu fexe ba ñu am année scolaire valide, maanaam année scolaire boo xamante ne bi xale yi daañu def seen composition, daañu def seen examen. Calendrier bi nag, bu fekkente dañ ko réaménagé, maanaam dañ koy joyanti, su boobaa nag examen moom naturellement dañ koy dàqaat. Pour dire daal, parents yi jarul ñu jaaxle, vraiment am nañu encore temps pour vraiment mën a defaat cours yi, mën a def examen yi, mën a def composition yi, incha Allah.
Mouhamed Moustapha Diagne, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf Issa.
Waaw, ñaareelu invité bi di Saourou Sène, secrétaire général bu SAEMS. Moom mu ngi daal di xayma moom itam dispositif boobu, apprendre à la maison bi ñu bëgg xale yi di def ko, toog seen kër di jàng. Gis na ne daal bari na limite lool, ay rëq-rëq. Ñu teewlu njàngatam ba tey ak Adja Issa Niang.
Saourou Sène, ñi ngi lay nuyu. Yow yaay secrétaire général SAEMS, di syndicat bu ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yu digg doom yi. École yi nag tëj nañ ko, ministère éducation nationale taxawal ab dispositif ngir may xale yi jàng seen kër. Ndax gis nga ne loolu am na njëriñ?
Waaw, wax ni rek effectivement fekke naa réunion boo xam ne ministère de l'éducation moo ma ci invité woon pour que ñu partager dispositif boobu. Wax nañ ci e-learning bi, wax nañ ci aussi télévision boobu nga xam ne am nañ ko te mu war a permettre à ce que xale yi jàng ci kër gi. Wane naa tamitam ci suñu wàll limite yi dispositif bi am, même si jàpp nañ ni ci situation particulière bi nga xam ne ci lañ nekk tey ak la pandémie du Covid 19, il va sans dire que loué nañ volonté ministère de l'éducation pour que xale yi bañ a désapprendre.
Lan mooy gàllankoor dispositif boobu?
Mais mesures yi ñu indiqué jusqu'ici dañu am limite yu wóor. Limite yi mooy d'abord en ce qui concerne la télévision, mais ñëpp xam nañ ni télé, ñi koy seetaan ci kër gi mu ngi dépendre ci seen liberté, te ni mu leen neexe lañ koy seetaane, alors que njàng moom du nu mu la neexe nga koy defee. Donc bu ñu waree projeter ay cours ci télévision, mais dafay laaj un certain encadrement des parents à la maison, ñu mën a am concentration bi nga xam ne moom la jàng laaj, alors que loolu du loo xam ne dina yomba am ci suñuy culture de seetaan télévision. Donc yooyu moom am na limite yu leer a leer. Beneen aspect bi mooy fi nga xam ne mooy e-learning bi, mais dañ jàpp ni aussi plateforme boobu dafay laaj ñu vulgariser ko auprès des acteurs. Loolu aussi partagé nañ ci démb. Wax ni aussi dafay am yeneen limite yoo xam ne c'est lié au fait que dëkk yu bëri amuñu courant, waxatuma la connexion. Donc limite yooyu il faut ñu gis ko, xool nag naka la ñuy envisager ci ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk dans le monde rural, ñu mun leen jox ay support pédagogique physique yoo xam ne dinañ ko mën distribuer. Donc wax ni rek, quel que soit quand même mesures yi ministère di jël ci situation bi, mbir mi métti na ba pare, te ensuite mesures yooyu dañuy am limite, même si loué nañ bu baax a baax volonté manifeste bi nga xam ne état bi à travers ministère de l'éducation am na ko pour sauver li nga xam ne mën nañ ko sauver ci situation bi.
Naka la jàng bi nar a tëddee? Dañuy réaménager calendrier yi ak lu jëm ci wàllu examen yi wala?
Waaw, wax moom bu jotee rek ñu mën ko wax ak niñ koy waxee ci foofu lay amee solo, parce que fi mu nekk nii moom, fi ñu tolloogun moom, comme dëkk yi yëpp, mooy que ñaan virus bi jóge fi.
Mooy que ñi nga xam ne mooy médecin yi te ñuy def liggéey bu mucc ay, macha Allah, ñu continuer liggéey boobu pour que balaa le 4 boobu nga xam ne dañuy wax ni ci la ñuy reprendre, mais virus bi mën fi jóge. Parce que nag dañuy wax ni balaa nga ne naam ne fa, virus bi bu dee le 4, ñaanuñu ko Yàlla, desaat na fi, mais bien sûr dañuy prolonger encore, te plus ñuy prolonger, jafe-jafe day dal di gën di am. Bu dee nag effectivement ni ñu ko waxee, le 4 boobu buñ ci yegsee fekk ni coronavirus bi xeex nañ ko, daaneel nañ ko, mais à partir de ce moment quand même dinañ mun a envisager réaménager le calendrier scolaire pour que yi nga xam ne mooy l'examen yi ñuy def en fin d'année, mais ñu mën ko def.
Saourou Sène, ñi ngi lay gërëm di la sant, yow yaay secrétaire général bu SAEMS.
Mais maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di jaajëfal seeni auditeurs.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la Santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la Santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ak ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqat, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqat ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen di may Wax sa xalaat.
Wax sa xalaat bi ñu daal di koy door, Pape Lay, ni ñu ko defoon ci 5 waxtu ak antenne libre bi, li ci ëpp nag daanaka ci coronavirus bi. 88 628 98 98, biir réew mi, bitim réew 33 841 22 33. Ñu jël ku jiitu ci ligne bi. Allo.
Ah, Oustaz Adama.
Waaw.
Adama Dieng de moo lay nuyu fii ci Touba Mbacké.
Adama, ñu ngi lay fay.
Waaw, di la siyaare bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaare.
Di nuyu waa mboolem kuy déglu rajo bi rek. Ak sama mbokk Kajoor yi, di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Waaw.
Di la jox nuyu waa commune bu Niakhène yëpp, moo am dañuy topp rajo bi bu baax a baax ak le maire Moustapha Sylla. Oustaz, man de daanaka antenne libre bi tey pour nga génn coronavirus bi dina xaw a jafe trop, parce que mooy actualité nationale bi ci actualité internationale bi. Kon yaakaar naa ci la ñuy ñëw rek, avant tout rek di féliciter ñi nga xamante ne ñoo nekk première ligne, muy ku ci mel ni le professeur Moussa Seydi ak mboolem équipe bi nga xamante ni ñoom la àndal. Di féliciter tamit les forces de défense yi nga xamante ni instant bi ñu ngi ci mbedd mi te lara wëralu ko loolu, toujours rek ngir protéger li nga xamante ne mooy Sénégal yi. Bu loolu jàllee, Adama, vraiment coronavirus bi de wax dëgg Yàlla métti na, ñu ngi ñaan Yàlla mu dem ak jàmm nag. Ndax fi mu ne nii moom Sénégal yaakaar naa nam nañ lu bëree bëri loo xamante ni xëj na ko, waaye nag xëy na loolu la Yàlla dogal. Li ci topp it mooy di wax rek ci sama mbokk yor Kajoor yi ci wàllu dimbalante, ndax kenn ku ne xam na ne instant bi moom dëkk bi sant na Fall lool. Kon yaakaar naa ni war nañ fexe ba mboolem les communes yi nga xamante ni ñoo nekk ci département Tivaouane, seen budget yi ñu wate woon, ñu restauré budget yëpp, jënde ko ab dund, jàppale ko ñi nga xamante ni ñooy ñu nekk foofu. Ndax tey jii la maire Abdoulaye Kane loolu la def ci Touba, dafa jël 200 millions jënde ko 400 tonnes ceeb ngir fas ko yéene séddale 16 000 familles yoo xamante ni dañoo nekk fii ci quartier périphérie ak ci biir dëkk. Jàpp naa daal loolu instant bi mooy essentiel bi nga xamante ni moo war a xew ci dëkk bi. Fi mu ne daal wax dëgg Yàlla li ñu war a def mooy góorgóorlu, jàppalante te dimbaleen, nga xam ne fi réew mi jëm, fii réew mi toll, wax dëgg Yàlla gënalul njiit réew, ndax bu sañoon Sénégal nekk ci ay conditions yu baax. Waaye nag comme la mbir la moo xamante ni ci Yàlla la jógee te kenn mënu ci dara, liñ ko mën a fàggoo rek di moytu ak dimbalante. Di félicité nag bu baax ministre Abdoulaye Diouf Sarr ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy def ci ministre de la santé, di ñaan Yàlla defal ko ci ndam soobee Adama. Merci, jërëjëf.
Ok, kon ñu daal di nag xaar keneen jël ko ci ligne bi, biir réew mi, bitim réew. Keneen, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Adama.
Waaw.
Ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax, Sall.
Adama, transporteur yi nga xam ne ñooy yóbbu marchandise mi day, borom camion yi. Li ñu wax bu dee am na.
Waaw.
Danaa leen tàccoo ak ñaari loxo ak yeneen yu ma war a àbb tàccoo leen ko. Bu dee am na.
Li ñu wax Li ñu wax.
Ndax ñoom dañoo wax ne ñoom mën nañu yóbbu ndimbal yi, mën nañ ko yóbbu fu ñu bëgg ñu yóbbu ko fa ci gratuite, duñ fayu dara, nañ leen defal gasoil rek ñu roñ lépp yóbbu ko.
Loolu lañ wax ne mën nañ ko. Benn waay bu sant Jàll ci moom laa ko déggee. Mu wax ko. Transporteur la. Léegi nag ñoom nee ñu mën nañ loolu, waaye ñoom nee ñu transport bi dañ ko jox benn waay. Te waa juñ ko jox, man li ma jaaxal ci Sénégal, kooku noonu ay otoom otoy mbalit la am. Moom transport mbalit lay roñ. Waaw, kooku nan lañ ko joxe transport boo xam bi transport marchandise la? Te transporteur yi def marchandise ne fi. Sénégal itam nañ seetaat ñoom transporteur yi def marchandise moom, booy boo ñu ramassé seen camion yëpp talañ ko ba mu jekk ñu yóbbu ko feeraay. C'est parce que ñoom usines yi am nañu ay camion, commerçant yi am nañuy camion. Léegi transport bi génn ci gouvernement bi ñu waroon leen ko jox, joxatuñ leen ko, fay leen, ñoom ñu mën ko yóbbu pour def seen participation. Ñu jox ko kuy yor mbalit. Waaye ñoom lan la ñuy liggéey ci Sénégal? Kenn ku nekk dafa am loo xam ne yow yaa ko moom. Kooku buñ ko joxee mbirum mbalit ma mu yor ko ba pare, ñu wëlbatikuwaat joxaat ko transport bi mu yor ko. Dem di wooye ay nitam pour ñu yóbbu ko. Loolu mooy lan? Te ñu ko war a yóbbu taxaw. Adama, suñu réew mi nañ ko seetaat. Gis nga suñu feebar bii nu tàbbi, bu mu tax ñu parasitoo ci ba def ci réew mi loo xam ne li teguwut fenn. Te moo fi am de. Gis nga yóbbu bi ñuy yóbbu, bu soobee Yàlla coow dong lay jur. Bu dee dana jur doom, coow kese lay jur. Séddale bi ak lépp.
Ok.
Jërëjëf.
Jaajëfal ko Malick, woote bitim réew. Keneen ñu jëlati ko. Allo, salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Si Adama Dione, na nga def?
Maa ngi fi.
Man la Mara Gueye, Touba Ngoumène.
Waaw, ñu ngi lay nuyu sëñ bi Guèye.
Ñu ngi ziar baax di rafetlu seen liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf waa kay.
Waaw, man de ñun béykat yi der yi daal ak béykat yi daal laa bëggoon président mu jiim ñoo fàttali ko, parce que ñun ñuy béy fii soble ak pomme de terre. Ñoo ngi ko stocké ci kër yi. Léegi mu ni baana baana yi doon ñëw ci marché yi di ko jël si, mu mootuñ koo jël si ndax léegi amut aw yoon. Léegi tey jii nii ma yaakaar ne moom dañuy ni bu jëndee ni ku jënd ceeb, jënd diwlin, jënd macaroni ak vermicelle, war nga cee boole soble. Te tey jii nii bu fekkente noonu tey jii nii ni mu jënd ceeb bi, te tamit nit ñi muy jox ceeb bi ak diw gi soxla nañ soble ak pomme de terre. Te tamit pomme de terre bi ak soble bi, baykat yu nekk Sénégal ñun ñoo góorgóorlu dem ci banque yi leb ko xaalis di dem bayi ko. Léegi tey jii nii fekkente ne tey problème daa am ba ñun mënatuñ koo jaay, parce que tamit nit ñi ñu ko doon jaayee amatuñ yoon wu jaar ba ñëw. Tey jii nii jàngoro bi am ci réew mi, mu ni dafay dimbali waa réew mi. Kon jàpp naa ni kon ñun béykat yi nga xamante ne bay nañ soble ba noppi ak pomme de terre stocké ko, waroon koo jaay waa réew mi, te baana baana yi ñu ko waroon a jaay amatuñu yoon pour mën koo jël di ko yóbbu ci marché baan ni. Kon tey jii nii jàpp naa ne tey bu war nañoo fàttaliku jënd pomme de terre bi jox ko nit ñi, tax ndax fii dong lañ ko daan jaayee, niñ ko daan jaayee noonu ci réew mi. Mais mënatuñoo ñëw. Tey jii nii boo demee tey jii nii marché bi mel ni Noto, tey kaani pomme bi saaku 200. Tey jii nii nga xam ne tey jii nii béykat yi dër yëpp tey jii nii ñoo ngi toog amatuñ fenn fuñ jëm, léegi leb nañ ay banque, mënatuñoo jaay, mënatuñoo. Ñoo ngi ñaan nag fekkente ni mu ngi may dégg wala yéen ñu ngi dégg, ñu ngi yéen journal yëpp ñoo ngi ñaan ngeen ñëw def reportage ci suñ soble yi ak pomme de terre yi. Xool président, xool nu muy def ñun ba génn ci, ba bu dee ne ñun li ñu tàmbali ñu mën a continuer bay.
Ok, Pape Laye kon moom it jeexal na ñaari simileem, ñu xaarati keneen ci ligne bi ñu daal di koy jël biir réew mi, bitim réew, 33 841 22 33. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Waaw, ñu ngi lay nuyu sëñ bi Wilane.
Ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax oustaz. Oustaz, man dama bëgg a wax rek lu jëm ci guerru coronavirus bi. Man bu ma ko doon partagé dama koy def ñetti cër. Benn bi askan wi, benn bi état, benn bi docteur yi. Docteur yi nag ñoom gàcce ngalaama, seen waar bay nañ ko ba mu set. Bi ci des, Adama.
Waaw.
Dama jàpp ne état moo ci des ak askan wi. État nag waaram xaw na koo jekku waaye des na. Population bi nag ñoom seen waar moom dama jàpp ne moom parce que mun naa wax ne booy na. Parce que li war a am, da nga am part boo xam ne nag da nga leen ci condamné. Waaye am na part boo xam ne nag wax dëgg Yàlla képp koo xam ne am nga moyen boo mën a toogee wala nga mën a boo mënul toog nga mën a am masque takk ko. Wax dëgg Yàlla Adama, war nañoo góorgóorlu ci masque yi di ko takk donte le dañoo mënta bañ a toog. État tamit li ko desal mooy na fexe dund bii nga xam ne fas na yéene jox ko askan wi na ko tasaare te gaaw ci nag lool.
Ndax tamit askan wi tamit sonn nañ. Maa ngi wax barki dem boo njaay suma waa dëkk yi nga xam ne ñu ngi ma doon woo di ma jooytu ne ma wax dëgg yàlla fu mu nekk nii nit ñi wax dëgg yàlla ba ñu ñoo toog waaye dañ koo mënu ndax amatuñ lu ñu dundee. Ndax weeru yàlla ku ko toog te nga daan sànni di jiital, sànni di jiital boo ko déggee mooy dépense tey suba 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 nga koy lijjanti. Dépense bi nga xam ne moom nga dëgmal tey nga koy lijjanti. Kon yaakaar naa ne kuy jiital dépense boo toogee weer liggéeyoo loolu métti na. May wax rek ne nañu gën a rafetal kàddu yi. Mansour Faye citoyen la, Sénégal la dëkk, fi la baayam dëkk, fi la yaayam dëkk, mu jàngee fi, école yi fournir ko. Kon tey ci tey normalement suñ ko dénkee dund bi liñ koy ñaax rek mooy na ko bañ a yemale ci bourse familiale yi, na ko yaatal ci askan wi loolu rek.
Ok, ñu xaar keneen jël ko jotaay wax sa xalaat mu ngoog 88 628. Allo, salaamaaleykum.
Alaaji Adama.
Waaw.
Kii de njaaxaanaay la caajaay moo la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Caajaay yëpp.
Waa caajaay yëpp ñu siyaar Alaaji Adama di siyaar Pape Laye moomu. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. La ma leen waxoon démb ak barki démb ba tey rek daa leen di wax. Noonu fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy génn, fu ne la ñuy dugg. Di félicité bu baax nag président, encore une fois président Macky Sall. Nañu bàyyi amalgame yi ñuy def ci feebar bii. Nañuy bàyyi politique bi ñuy dugal ci feebar bii. Yaakaar naa ne nguur boo ca nekkul te amoo mbokk mu ca nekk, nguur ga na muy doxale biir réew ma ak bitim réew na muy doxale, yow newoo ci nguur, amoo mbokk mu ne ci nguur, da ngay bàyyi nguur ga doxal parce que xamoo ca dara. Loo ci wax rek amalgame la ak politique. Yaa wolof Njaay nag nee na yor sa mburu rek nag këru moodu moodu bu ne nga dugg fa soos fa ndax bëgg kër di ëllëg, loolu mën naa ñàkk. Kon da ngay wax li am la ca dolliku mooy man la ma leen waxoon rek laa leen di waxaat tey. Ñi nga xam ne opposition la ñu bokk ci opposition bi di opposition, amul benn leçon de morale bu ñu war a jox réew mi wala waa réew mi wala ñu jox ko président de la république. Ndax taalibe yi sax participé nañu, joxe nañu seen ndimbal ba mu des parti politique yi, amul kenn ku ci joxe juróomi dërëm ne ko dimbale naa ko askan wi. La ma waxoon rek, bëgg réew mi, bëgg waa réew mi moo ko gën. Kon ñoom opposition bi amul benn leçon de morale wala ñi nga xam ne bokk nañ ci opposition bi benn leçon de morale bu ñu war a jox réew mi wala waa réew mi, parce que nag bëgguñu waa réew mi, réew mi la ñu bëgg. Bu fekkoon ne élection dafa am suba suba suba, ñu génn ay milliards teg ci kaw table bi. Su fekkoon ne campagne électorale la, ñu génn ay milliards teg ci table bi. Waaye nag fi mu ne nii askan wi ñoo soxla te juróomi dërëm mënuñu ko gën ñoo opposition bi.
Ñu jël keneen ci ligne bi 88 628 98 98. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw sëñ bi.
Almahdi Kaolack.
Waaw, ñu ngi lay nuyu sëñ bi.
Ngeen def, ça va bien?
Waaw, sant yàlla bu baax waaw.
Bon, ma ne bu ñu waxantee dëgg, état Sénégal ndegem nangul na labbe yi jiite julli ci seen biir église bésu dimanche bi farata ci ñoom. Man gis naa ne tere ci imam jiite julli ci biir juma bésu ajuma ba di leen di jàpp di yóbbu police. Ci réewu Sénégal bi benn bopp bu kenn mënul xar ñaar mënatul nekk sañ-sañ bu état Sénégal bi président Macky Sall jiite am ci yoon. Autant que ñëpp xam nañ ne jaamu yàlla du infraction ci kenn ci biir réewu jaamu yàlla bi nekk diini laax yi. Autrement dëggu taxawul ci ni président de la République yore Sénégal, parce qu'il a obligation d'observer et de faire observer scrupuleusement les dispositions des lois de notre République. Sinon c'est du reniement de sa part. Lu jëm ci élèves yi nekk en classe d'examen, moi je pense solution bi mooy ñu yóbbu leen ñu jàngi école par groupe, comme ça mu yomb leen ñu respecter distance yi, aménager calendrier bi pour ñi ci def. Loolu laa ci gis. Jërëjëf.
Waaw, nee na loolu mooy jàngatam. Ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi Pape Laye ba tey ñu woy ci jotaay wax sa xalaat bi. Beneen auditeur, allo allo, salaamaaleykum, allo. Allo.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Adama.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Alhamdulilah tubarkalla.
Waaw kay.
Waaw, man daal li may wax moom waxoon naa ko fi Birahima barki démb. Comme li ñu waxoon ne Macky Sall daa wax ne ñi faatu fii ci feebar bi duñ leen andi te leen di jëndal bàmmeel xaw ma. Allo.
Waaw, yow laay déglu.
Waaw, man ma waxoon ne nag man buy jënd man bu ma jëndal man jëndloowuma ko ndax fu ma suul baax na fii armeel yi jullit yaa ngi fi, naar yi def nañ fi armeel. Képp ku fi faatu buñ la mënta yóbbu ñu denc la ci armeel jullit. Dëkk boo dem bu mag am na armeel jullit. Xaalis boobu ñaan da ci jëndal ay bàmmeel, mënta jënd 10 bàmmeel fii ci réew mi ndax 5 mètre donc bu ñu ko doon jaay li bu ñu la waxee njëgg da ngay waar, da ngay yéemu, mënoo jënd, mënta jëndal muur yi bàmmeel. Bu fekkee mënuñoo changé pour dee ñu andi la say mbokk nga juddoo Sénégal ba def magum jëmm nga ne ci àll bi naan la boo dee duñ la andi. Te feebar bi docteur yi ne ku dee sax bañ def la ci fi lay def du too wàlle. Ah, man de bu ma jëndal buy jënd. Dund bi ñu doon wax séddale it man li ma bëggoon mu defoon wàññi woon kii bi rek, wàññi woon dund bi mooy tax ñëpp jot ci. Waaye ni ñu koy séddalee, yàlla xam ne ku war a am du dana am, ku war a am du am, am ku wër te am am dañ koy lekkaat doom. Man nag xaalis bi ni séddale ci diaspora bi lañuy wax, man bàyyee naa leen sama wàll man. Sant naa yàlla bu wér a wér, jërëjëf sëñ Adama.
Ok, jërëjëf sëñ bi, moom itam daal nañ koy jaajëfal. Ñu xaar keneen jëlaat ko ci ligne bi. Pape Lay, wax sa xalaat. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Oustaz Adama, Alaaji Xaas Mbay Mbàkke Bawol.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Alaaji.
Ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare waa Sud FM. Di siyaare sëñ Cheikh Fall wala sëñ Gala, sëñ Modou Rokhaya. Oustaz Adama.
Waaw.
Xam nga mbas moom li mat a ñaan mooy ñaan suñu borom ñu ko indi ci àdduna bi yëpp mu jeexal ko ci àdduna bi, parce que ku ne xam ne ne amul fenn fu méttiwul. Ba ci ñun suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi defar pneu, saa su ne ñu ngi joytu, ñu ngi am li may wax toujours rek, oto mën na manqué lu ne di dem ba mu des pneu. Su manqué pneu rek day lafañ. Te booy passé visite technique sax su li lay njëkk wax mooy dama xool say pneu, bu usé nga changé ko. Kon ñoom it affaire bi laal na leen bu baax a baax te amul leen lu ñuy séddale ba boo leen ci benn. Ñaareel bi ci des, olof yi dafa naan ku def lu baax dañ ko war a gërëm, dañ ko war a sant. Parce que le maire, comme ni ko Adama Dieng waxee, maire Touba commune bi dañoo génne 200 millions jënde ko ceeb, suukar, diwlin, war ko dimbale population bi. Te loolu ñu ngi ko sëñ Mountakha Bassirou, yàlla nañ ko yàlla fayal. Ku déglu sortie bi mu def barki démb, dafa waxaale ñëpp la waxaale, même commerçant yi nekk Touba. Parce que ab dëkk boo fa dëkkee am fa tranga, bu ñu doon jaay pàkk 200 millions nga jënd ko, mbas mi am nga denc banque bi ay milliards, war ngaa mën a génne milliards bi ñu dimbalante. Ndax tey ci tey dëkk bu ne ña fa dëkk ñoom ñooy defar dëkk ba, ñoom ñooy defar, ñooy dox dëkk ba suqali ko. Mais Sénégal dañoo am métier moo xam ne dafa yomb, mooy critique. Nangam amul, nangam baaxul, dégg naa nangam rek foo ko waxee ci gars yi, ñoom ñooy gars yi. Xam nga am réew bu mbas amee li ñu war def laf politique nële, xool li nga xam ne mooy intérêt ci réew mi, kenn ku ne dugal sa loxo, ku def lu baax ñu gërëm la, ku deful lu baax ñu ñaax la pour nga def lu baax. Parce que ñu daan def lu baax ba tey ñu ngi def lu baax. Ñu ne su fekkee bu deful lu baax ñu xas ko, critique ko, su defee lu baax nañ ko jaajëfal. Ñu ko la maire jaajëf, ñoom maire yëpp roy ci yow ñu ko mën, ndax am na commune yoo xam ne faaw ñu dimbale.
Waaw, ñu xaar keneen bu ñu ko waxtu wi mayee ñu jël ko, ñu wéy ci jotaay wax sa xalaat bi. Beneen auditeur, allo.
Oustaz Adama Ndione, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Adja, maa ngi lay fay, maa ngi lay delloo.
Maa ngi nuyu waa Sud FM yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Di ñaanal sama oustaz yooyu gudd fan ak wér. Di ñaan feebar bii nga xam ne nii moom la fi yàlla wàcce ba waral coow li, yàlla na ko fi yàlla jëlee, ku ne delloo sa liggéey Adama.
Amiin waaw.
Nit ki li koy jariñ moo koy ñaqal bopp. Xel wu rëy bu doon tax a am kuy leb wuti lëg moom mi dëkke daw. Mention spéciale nag Barthélémy Dias. Moo fi njëkk a génne 150 million ni sama gox. Kon moom mention spéciale. Ab maire bu jiite ab dëkk, sareet ya dañuy fay, oto ya dañuy fay, taxi ya dañuy fay. Ab niiw sax buñ ko dencee ca armeel ya day fay 3000 francs. Kon bu waa dëkk ba kirisee jot na nga génne génne jox ko. Wane ceeb fii nag nanu ko jox ñan ko war a jox. Parce que Touba daa amut usine, amut lenn liggéeyukaay. Ñun ñaa ngi sonn. Gis nga Adama, feebar bii ñuy wax. Leneen lu ko gën a garaaw, feebar bu ko gën a garaaw dana ñëw. Xam nga mooy ban?
Mooy.
Nit ñu xiif te amuñu, duñu am lu nu lekk. Dama ni lii président Macky Sall génne def na dawaaram. Teg ko ci taabal bi, nan ko teg ci saratal mustaqim, jox ko ñi ko mérito.
Adama, ki jël alali réew mi delloowaat ko ci askan wi, kooko den d'accord naa ak moom. Ministère yii di génne ay millions di ko def ci seeni gox, il faut ñu wax ko, ndax ay nit a ngi fi fayu ay millions yu du jeex te gisoo leen ëpp ministère yi salaire 100 000 yoon, dégg goo seeni gox ñu génne dara. Kaolack ña fa nit ñëpp bu ñu génne woon la fa nekk, kon waa Kaolack du ñu souffrir. Région de Diourbel bi la même chose, feneen la même chose. Nanu génnee lii ñu denc ci banque yi, dimbali ci askan wi. Sonn nañu, chauffeur si yeeg apprenti yeeg coxeur yi ñoo gën a mettile Adama, ndax transporteur yoo leb jëli oto, jënd oto, oto ba dawut, fooy fayee banque ba? Chauffeur bu liggéeyut loo yóbbu sa kër? Coxeur bu liggéeyut loo yóbbu sa kër? Kon Adama, lii dafa war nañ ko jox sénégalais yi.
Ok, ñu daal di koy jaajëfal, ñu xaar keneen. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, sëñ John, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Waaw, alhamdulilah. Waa di nuyu Maram Faye Colobane ak Boy Malika. Ba pare nag di remercier vraiment femme boobu, Seynabou Seck quoi. Saa yu wootee rek moom vraiment mu ngi fàttaliku émigré yi quoi, kooku fàttewul démb. Waaw, xam na ne émigré yi vraiment daan nañ def dara si dëkk bi. Waaw, di def si dëkk bi. Man nag bon, nguur gi vraiment war nañ am tuuti yërmande quoi si émigré yi. Waaw, même lii ñu jël ne ku fi faatoo mën nañ ko suul fi Europe. D'accord, yooyu yëpp mën nañ ko def, mais nañ ko def ak yërmande. Affaire bi na am yërmande, xam ne moodu moodu yi dañu am njaboot Sénégal quoi. Waaw, man fu ñu nekk nii suñu njaboot yi nelawatuñu parce que xalaat ne sa doom wala sa jëkkër bu faatoo, dañ koy suul foofu, day gën a metti ci ñoom. Waaw, nguur gi nag ñàkk yërmande la ñu am quoi, mais maa ngi ñaan ci yàlla lépp lu ñu yéene moodu moodu yàlla nañ ci jiitu quoi. Waaw, yàlla nañ ci jiitu. Sama question bu ma doon posé nag ba léegi kenn répondre ko: ñaata respirateur artificiel lañu yor? Ministre bi waxu ko ba léegi. Na ko wax. Non, nit dina fi feebar cas grave, du ñu gis respirateur, dañ koy dencal seen bopp. Waaw, fu mu nekk nii xam nga détourné xaalis amatul, dañuy détourné respirateur artificiel yi, maa leen ko wax. Waaw, na génn wax ñaata respirateur la Sénégal am, waxuñu ko, ils sont pas clairs. Waaw, jërëjëf, loolu rek laa amoon lu may wax quoi.
Waaw, kon ñu yemale ko fii. Dégg ngeen ci suuf ñu yëgal ne waxtu yi dab nañu 22 heures. Adja Khady Sène dina dikk ci xibaar yi ci yaatal. Jaajëfal Pape Lay Dieye moo fare woon ci sottandikukaay bi, ñu nekkoon ci ligne bi jéggalu. Ëllëg ak jàmm ñu dikkaat ci yeneen i jotaay ci wàllu wax sa xalaat. Sud Nutrition lañ ciy toftal. Mucc ji biccug bi teeg jàmm biir, gudd fan ak wér wér la am ak mën ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqat, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqat ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen doon may wax sa xalaat.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.